Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Di am mbégte bu baax ci bis bi nga xam ne tey daara ji ñu doon tabax, doon ko naalal lislaam, doon ci sàkku ngërëmal sëñ Touba fii ci Touba Jannatul Mahwa, moom lañ doon ubbi tey. Sëñ Mamor Mbàkke mu sëñ Murtada ànd ak sëñ Xamsatu Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad, rakkam ju baax jooju, sëñ Moustapha, sëñ Saalimu, sëñ Alaaji Baara ak mboolem kilifa yëpp rek ñu ñëwoon doon ko ubbi tey. Ñuy sant bu baax a baax a baax sëñ Cheikh Ngounda Fall mi nga xam ne moo ñu jox pàkk bi, waaye di sant mbokk yi ak mbokki jànkati xaside yi ak mbokki waxtaankat yi, sëñ Muntaxa Géey, sëñ mun moom la sëñ Muntaxa yebal. Di sant ñëpp, waaye nag di sant bu baax sëñ Cheikh Baara Ndiaye bu baax a baax ci taxawaay bu rafet, ndax bañ ko ba ñuy teg xeer wi ba nëgë ni moom ñu ne ko ànd. Di sant sëñ Fallou Ndiaye Rahman ñëw na fi. Di sant bu baax a baax a baax a baax yi tamit suñ mbokki bopp yëpp, bàyyiwuñ kenn, rawatina jànkati xaside yi. Boo limee rek da ngay juum, waaye di leen xamale rek daara ji daal ubbi na. Li yéene ji mooy ñu fiy jàngale xaside yi, nan lañ ko war a jànge ci daaj yi ak ci araf yi ak ci comportement yeeg lépp rek, incha Allah loolu mooy yéene ji. Waa xam nga ñun moom dañuy donga daara, jaar ci daara, yàgg a topp ci am njàngum xasida. Daanaka ci jamono ay bant lañ daan samp di ci takk ay potu meew ak ay sagar. Léegi nag loolu ñu fekke woon démb ak barki démb, mel na ne mi ngi bëgg a tumuranke. Loolu tax ñu bëgg rek ñu jéem ko delloo si njàngum mag ñi, répété waat ko ba mu gën a tegu ci yoon, gën a sell, gën a neex, ñu fas ko yéene wéyal. Loolu mooy bëgg-bëgg. Bala nga wax xasida da ngay wax alxuraan, ndax alxuraan mooy ndey xasida. Moo tax ñu def ko ñaari daara, benn bi ñu jagleel ko xasida yi, benn bi ñu jagleel ko alxuraan. Alxuraan boobu itam bëgg nañ mu nekk école coranique boo xam ne franco arabe lay doon. Programme boobu itam fas nañ yéene bu àggee dañuy jël lépp jébal ko sëñ Mamor Mbàkke mi suñ kilifa, mu xool programme bi nu mu tëddee rek mu doxal ko foofu, ñun ñu nekkal ko fii ci xasida yi. Loolu daal mooy mbir mi ci gàttal. Yaa Allah, góor dana fi jàng, jigéen dana fi jàng. Te it am na yeneen i naal yoo xam ne naal nañ ko, parce que bëgg nañ ay formation, bëgg nañ ñiy jàng ci daara yi ñu former leen ba ñu am métier, ba ku fi génne mën a am ci loo jàpp. Ndax fii day benn rek, waaye am na yeneen i barab yoo xamante ne bii ne ay barab la yoo xam ne dañ koo bëgg a liggéey, def ay projet yoo xamante ne bii ne daara ji rek moo koy tax a jóg. Waaw, xam nga jàng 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 la tudd. Buñ lay wooyee jàngkat, da ngaa war a jàng. Te jàng mooy comme sëñ Tuubaa dafa way yonent bi ci arab, kon war nañoo jéem a gëstu araf yooyu, maxaariju xorof bi ñu jéem koo gëstu dool ci suñu yitte. Bu ko defee njàng mi dana nekk qualité boo xam ne dootul yem ci baas bi nii rek, day génn fii ba bitim réew. Ndax man maa ngi yaakaar ne war nañoo mën a dem ba sëñ Muntaxa wala sëñ Mamor benn arab di ko gane si, mu woo kenn ci ñun ne la ñëwal jàngal ko xasida. Su boobaa bu fekkul nga tàggat sa bopp ci maxaariju xorof, bu boobaa day am jafe-jafe ci yow. Loolu rek mooy sunu bëgg-bëgg di suñu yéene. Man nag damaa nekk koo xam ne bu ma bëggee dara dama ciy dem rek ak sama jom, lu may dab dab ma ci. Te it waa kër sëñ Tuubaa gunge nañ ma ci daal, waaye état bi kenn demul ñu des, ndax xam nañ leen seen taxawaay ci lépp lu jëm ci éducation. Ba tax na maa ngi leen di tàllal loxo, nañ xam ne daal man société bi ci laa bokk, doomi réew mi laa. Sama yitte mooy bokk jàpp ci liggéey bi, jàpp ci réew mi. Maa ngi sant nag ci biir loolu sëñ Abdou Mbacke Baye Cheikh Khady bu baax a baax a baax, di ñaanal Ousmane Sonko mi nga xam ne suñ soppe la, suñ wëllëre, moom mboolem gouvernement bi ak président de la république ak ministre de la culture, ñoom ñëpp, ministre éducation, Yàlla sàmm leen ba fi ñu bëgg a jëmee le Sénégal ñu jëmee ko. Daara ji mi ngi nekk fii ci Touba Janatul Mahwa, quartier Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu koy wax Baye Fall ga. Incha Allah tableau bi, numéro téléphone yaa ngi fi, képp koo xam ne yitteel na la, boo defee contact danañ la wax ni muy doxee bu soobee Yàlla. Waaw, boo ko seetloo ñaari daara la. Benn daara bi maa ko réalisé ci sama poche, benn bi ci des def naa ci sama alal, am na ñu ma ci jàppale. Mais boo ko xoolee da ngay xam ne rek maa ngi dem ak sama yéene ak sama jom, waaye ku ma ci fekk si ma jël, parce que lépp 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 lu daar soxla rek soxla nañ ko. Waaw, wet gii moom ba fii may waxee yow nii ndox dafay coupé, forage bi dafa taxaw ay fan a ngi nii. Maa ngi sant ci biir loolu sama benn xarit bu ñuy wax Cheikh Ndiaye, waa Ofor ñoo fi ñëw indil ma oto bi, baas bi ci biti, moo tax ñu mën a am ndox. Kon fii amuñu ndox, am nañ jafe-jafe ndox. Courant bi itam lamp yaa ngi yem ci sama koñu daara bi. Kon ñoo ngi woo état, di woo ñëpp ñu jàppale ñu ci gox bi, ndax gox bu yaatu la nag. Wàllum sécurité fii tubaarkàlla ay Baay Faal ñoo fi dëkk, waaye nag lu mu gën a yaatu rek mu gën a baax, ndax fii dafa am ginnaaw, War nañoo mën a am sax poste police wala poste gendarmerie, ndax fii dafa yaatu, dafa am ginnaaw. Sëñ Saliou da koo fonkoon lool. État, maa ngi leen di tàllal loxo ci lépp, ndax ñoom ay doomi daara lañ te damaa yàgg a xeexal état. Li may wax nii, ku ma xam di nga ko xam. Jóg naa fii ba tàyyi dem Poroxaan di ñaan Yàlla état bi jot ci réew mi ba yeggale seen yéene, te boobu def ma ko ngir politique, dama ko def ngir cofeel rek. Kon maa ngi leen di woo ci liggéey bi.